Aljuma 10 fan ci diggi Tabaski atum 1443 gàddaay ga. Mbokk yi, daleen ak jàmm ci xibaar yi marax gi. Li ci gën a fës, wàllum yoon ak yoon la. Abdou Mbacké Bara Dolly daan nay dugg ca biir kaso, maanaam dañ ko yóbbu si li nga xam ne moo di kanamu parquet ba. Mandat de dépôt lañ ko daal di def ginnaaw bi ñu koy toppee nag ay kàddu yu tegginiwul yu mu yëkkati jagleel ko njiitu réew mi ci jano bi nga xamante ne bi waaye Yewwi Askan Wi doon nañ ko jano ak askan wi si ndajaloo gi ñu amal bërki dem foofe sa Place de la Nation. Ñi nga xamante ne bi ñoo di gouvernement bi, ñoom it daan nañuy janook ñi nga xam ñoo di taskatu xibaar nañ koy faral di defee 15 fan yu ne. Jël si waat nañ nag si njëg yi nga xamante ne bi day yokk rek jëm kaw. Jëriñ yor wàllum njaay meek njënd mi wala bon ki yor wàllum koom-koom del si waat na si njëgu dund gi, njëgu li nga xam ne moo di carburant bi, ba li nga xam ne moo di njàng meek njàngale meek xëy ndaw ñi. Bokk na ci li nga xamante ne bi def nañ ci taxaw seetlu si fekk ak Mamadou Sy, nañ ci dellusiwaat si biir xibaar yi. Dañu daal di wax it ci li nga xamante ne bi moo jëm ci wàllum mbëj mi di courant foofu ci diwaanu Sabodala nga xam ne jëm nañu nag génn si li nga xam ne moo di ak lëndëm, ginnaaw bi nga xamante ne bi taxaw nañ ci taxawaay bu ñoŋ. Koppar yi ñu ci dugal jege milliard ak ab xaaj nga xamante ne bi amee nañ ko si njàppandalub doxin wi nga xam ne moo am ci sembu yi nga xam ne moo di ASER. Dinañ ci ànd ak Mame Seynou Babou mi fekk woon ndaje loolee. Mbokk yi, lii mooy li gën a fës si biir jotaayu xibaar. Nees gis ñu def si ak faram fàcc. Kàddu yoo xam ne ku ko dégg loxo jëm gémmiñ, yëkkati ko jëmale ko si njiitu réew mi président Macky Sall. Cheikh Abdou Bara Dolly daan nañu koy teg loxo nag ginnaaw bi nga xam te bi ni ki démb daan nay fanaan gu démb bu njëkk si loxo yi takk der yi. Am na mandat de dépôt boo xam ne moom lañ teg ci kawam, buñ sukkandikoo si ñi nga xam te ne bi ñoo di ay layoo katam, ginnaaw bi nga xam te ne bi génn nañu nag ci li nga xam ne moo di tribunal bu Ndakaaru boobee ci mbir yi nga xam ne moom lañ koy toppee. Kàddu yooyu nag mu ngi ko daal di yëkkati jamono ji nga xamante ne bi waa Yewwi Askan Wi ñu ngi doon amal ab rassemblement, maanaam ak ndajaloo ci Place de la Nation. Omar Gueye mi yor kàddu yu gouvernement bi, moom nee na daal nay dëggal bon xibaar yi nga xam ne jib na day am ay woy fipp yoo xamante ne bi jamono jooje it jàpp nañ leen ci Ndakaaru. Loolee lu wér la buñ sukkandikoo ci kàddoom. Kàddu yi Omar Gueye ci micro Mamadou Sy.
Wax ndax am na ay rebelles yu ñu jàpp? Waaw, am na. Ci manifestation bi am na ñu ñu jàpp, du benn, du ñaar, du ñett, ñoo xam ni am na fu ñu jógee ñëwoon pour manifestation boobu opposition bi doon def. Waaw, ana manifestation opposition ak ay rebelles? Lan la ñu naroon? Lan la ñu naroon suñu askan? Ndax am na ñoo xam ni bu ñu sañoon Sénégal tàkk, wante Sénégal du tàkk, ndax président Macky Sall ak gouvernement matuwaay yi war dinañ ko jël pour assurer la sécurité des personnes et des biens. Ku yaakaar mën nga taal Sénégal, soo boo nga dem jéem a def leneen, mais lii moom lu am la, lu biir la, te li ci kanam raw li bët. Dinañ ci gën a xam yeneen yu gën a leer.
Wàllum politique ba léegi, Aar Sénégal ñoom it daan nañuy fësal li nga xam te ne bi moom la ñu duppee seen contrat politique, ginnaaw bi nga xam te ne bi nag ñu ngi daal di dëkkmal li nga xam ne moo di palum ndawi réew mi. Jogante yooyu ñu daal di dëkkmal nag, 14 poñ la ñu daal di wëlbatee seen naal yeeg semb yi nga xam te ne bi am nañ ko, te am yaakaar ne bu leen askan wi joxe baat dinañ ko mën a doxee ngir ak ëllëg gu gën a ñoŋ ci réewum Sénégal. Ci seen gis-gis ak seen taxawaay doon nañ ko fësal ci fekk ak Ami Diouf ak Moussa Fall, ñu dellu ci waat ci.
Coalition Aar Sénégal indi ay réforme ngir am succès ci 14e législature yi lee. Théodore Monteil ak ay ñoñam di intéressé wu ci li nga xam ne moo di fonctionnement ak efficacité wu parlementaire yi, ñu teg ay projet ci table bi, bu ñu sukkandikoo ci ki nga xam ne moo di seen directeur de campagne bi lee.
Donc, parmi ces engagements, nous allons faire de telle sorte.
Engagement yi ñu jël bokk na ci transparence, maanaam lépp lu ñuy doxal mu jaar ci yoon. Suñu député it, assemblée bi, commission bi, dinañu fexe ba lépp loo xam ne dañ ko fay taxawal mu jaar yoon.
Mais scandale yooyu, bu ci député yi jotee, Ñu bëgg a teg commission d'enquête parlementaire, majorité bi dañ naan ñett du fi amee.
Yeneen réforme yoo xam ne coalition bi intéressé wu na ci moo di système mu njàng meeg njàngale mi, surtout ci li nga xam ne moo di programme bi. Leneen tamit di coowal suuf yi ak li nga xam ne moo di souveraineté alimentaire.
Ban xale moo xam Ndate Yàlla? Donc le Sénégal ne raconte pas assez son propre récit national. Li ñu moom, duñ ko jàngal suñu doom. Suñu li nekk ci suñ jàng, ci suñ njàng mi, dañ koy jéggaani. Suñu école bi, niñ ko concevoir ak suñu curricula yi, niñ ko bindee, mayuñu ñu yaakaar ne que suñu doom yi ëllëg dinañ mun a def face au défi. Rapidement, ñu dem ci gouvernance foncière. Suuf day indi guerre. Le bail doit être la règle et le titre foncier l'exception.
Moustapha Diakhaté profité ci occasion bile ngir dénoncer doxalinu opposant yi le taxaw ne élection du fi amee te bokkuñ ci.
Damay wax toujours ne élection yii ñu jëm le 31 juillet 2022, Benno wërta bokk, fa laa nekkoon, Yewwi wërta bokk, Wallu wërta bokk. Kenn ku ci ne def na loo xam ne règlement intérieur, pardon, code électoral def ne soo ko defee waroo bokk ci élection, parce que le 8 à 0 heure la ñëpp waroon déposé. Ñoom ñu jël ay nit dugal leen ci bureau, taal leen climatiseur ak lampe, ñu toog fa presque 48 heures di defar seen liste. C'est inacceptable.
Bi ñuy présenté seen cérémonie du contrat de législature bile, membre coalition Aar Sénégal signé ab charte li la doon pacte de confiance ngir rek yaakaar ni dinañ mën a doxal li nga xam ne moo di assemblée bi.
Jërë ngeen jëf.
Ami Diouf di ko jaajëfal. Commune bu Sabodala, juróom benni dëkk yu fa xal seen nag seen lëndëm daal di saafarawu ginnaaw ab xaatimo boo xam ne dox na diggante société bu yëngu ci wàllum or foofe di SDO ak ñi nga xam ne ñoo di waa ASER ak commune ba. Lu toll ci 1 milliard ak xaaj la ñu daal di xaatimoo nag ngir askan wi yewoo si juróom benni dëkk yooyu mën a jotandi si courant mu gën a mucc ayib. Fekke woon nañu xaatimoo ga, ñu del ci waat si Maam Seynabou Baar bu mu ngi àndoon ak Augustin Mandang.
Ab signature de convention ci diggante Société minière sénégalaise Sabodala, Agence sénégalaise électrification rurale ak commune bu Sabodala ngir juróom benn village am courant. Ci kanamu directeur général bu SGO, lëkkaloo biile dina amal njëriñ bu baax a baax askan wi.
Bon, li ñu soxal la lu bëri bëri, yitte woon nañ ko trop pour lépp loo xam ni dina yokk dundinu population yu dëkk autour de la mine. Ñun fu ñuy yëngatu, parce que ñooy suñu njaatige, nos employés, une grande partie si population yooyu lañ jógee. Donc ñun richesse bu ñuy créer, ñoom ñoo ko def. Lépp lu ñu mënta def pour en tout cas améliorer seen dundin, loo xam ne yitteel nañu trop.
Ak projet bii lee, fii ak 2025, lu tolloog 65 % wu ménage yu juróom benn village yii lee dinañ am courant.
Ambition président de la République, yéenam mooy d'ici 2025 Sénégalais yi fépp foo mënta nekk nga mun a jot ci courant. Loolu nag ñu ngi ciy liggéey. Actuellement ñu ngi finaliser programme bu ñu tuddee programme d'urgence d'électrification rurale pour ñu gën a accélérer électrification, mais également partout fi nga xam ne am na ay inégalité wala ay déséquilibre yu ñu ci noté, ñu mun ko corriger pour que population yi mun a jot ci ngëneel yi nekk ci électricité.
Bu ñu sukkandikoo ci maire bu commune bu Sabodala, projet bii lee dina tax kaaraange gi gën a yokk seen commune bi, waaye tamit dina créer ay emploi yu bëri.
Ñun commune hésité wuñu joxe suñu contribution pour régler problème courant, parce que day régler lu bëri foofu. Nee nañ sécurité bi, insécurité bi am na foofu, yeneen métiers yi doxuñu foofu à cause du manque de courant. Suñu doom yi aussi wala structure sanitaire yi dañoo manqué courant, ba tax na guddi dañuy am problème pour faj nit ñi. Donc loolu courant bi, en tout cas ñun dañ ko rafetlu te dañ ko yàkkamti aussi.
Projet bii li ko tax a jug mooy gën a ñoŋal source d'énergie yi, waaye tamit gën a yokk niveau de couverture besoin énergétique yu kër yi ngir village yi mën a nekk ci ab leer.
Am Seynabou Babou di ko jaajëfal. Ñu jublu si wàllum diine. Ginnaaw aj gi ñu jagleeloon Mariama ca diwaanu Popenguine, ñi nga xamante ne bi ñoo jiite jàngu bi ci réewum Sénégal forcé woon nañu nag ndaje li nga xamante ne bi dañ koy amalaat mu jot, ñoom it di si daje ngir daal def ab xayma si liggéey yu am solo yi nga xam ne amal nañ ko foofe, waaye tamit ñaan yu am solo yi nga xam ne ñaan nañ ko ngir réewum Sénégal. Feddiliwaat seen i kàddu yooyee na jàmm ak fitna dellu ginnaaw ci jongante yi nga xam ne moom ñu dëkkmal. Ñu dellusiwaat si seen ndaje li ñu doon yëkkatee kàddu yooyee, ànd seeg Babacar Seck.
Ginnaaw pèlerinage marial bu Popenguine ni ñu koy amalee at bu nekk, évêque yu Sénégal amal nañ seen ñaareelu ndaje ci année pastorale 2021 2022 ci foyer de charité bu Cap des Biches. Évêque yi porox ndollu ci ngir wax ci ñàkk kaaraange ak violence bi ñuy gis ci réew mi, waaye it gën a fësal gis-gis bi église bi am ci lu jëm ci borom ñaari tur yi.
Ba jiitu mooy li nasaraan bi tuddee violence, maanaam nit di song moroomam ci àllum neen nar a faat bakkanam. Tension politique, wujje gi am ci diggante politiciens yi. Monseigneur yi ñoo ngi feddali la nga xam ne mooy xalaat, gëm-gëm ak taxawaayu jàngu bi jëmale ko ci musiba bilee ñu tuddee góor jigéen walla borom ñaari tur yi. Monseigneur yi nee nañu duñu àtte kenn, ndege Yàlla kese moo war a àtte. Monseigneur yi nee nañu dañu jiital li nga xam ne mooy aar dund doomu aadama. Ànduñu te duñu ànd mukk ak bépp tëralinu yoon boo xam ne dafay dëggal taxawaayu góor jigéen walla taxawaayu borom ñaari tur fii ci Sénégal.
Évêque yu Sénégal ñu ngi ñaan woy politique yi ñu ji jàmm jaarale ko ci waxtaan ci élection législative yi di ñëw.
Ci ni ñuy dëmmalee élection législative yi, maanaam tànneef suñu ndaw réew yi, monseigneur yaa ngi oo ñépp ñi nga xam ne ñooy yëngatu ci wàllu politique bi, ñu gën a jiital diisoo ci kaw dëggu ngir jàmm mën a sax ci askan wi te nit ñi mën a am naataange. Na ñépp mànkoo ngir ñu mën a tabax Sénégal bu ànd ak njubaay, Sénégal bu ànd ak jàmm.
Ginnaaw bi ñu jaajëfalee nguur gi ci seen taxawaay ci réussite pèlerinage bu Popenguine, évêque yi amal nañ ay ñaan ngir ñu am nawet bu naat bu àndul ak benn jafe-jafe.
Ñi nga xamante ne bi ñoo di baykat yi ceeb yi te daal di mën a gis seen bopp si mbayum ceeb, loola war a nekk jëwriñ ji yor wàllum njaay meeg njënd mi daje ak ñoom waxtaan woo xamante ni bi dina daal di jur ay ngëneel ngir ñu xool naka la ñu mën a jaayee ceeb bi ñor si réew mi, waaye tamit subvention boo xam ne tukkee na ci gouvernement gi jëm si ceeb padi bi nekk na loo xamante ni bi jublu nañ ko te dina daal di doon koppar yu bëri buñ sukkandikoo si Aminata Assome Diatta, ay kàddoom si micro Babacar Seck.
Xanaa di fàttali rek ni président de la République dafa décider jàppale baykat yi ñii di yëngu ci wàllum ceeb, ndax gis na ni am na jafe-jafe yu nekkoon ci diggante ñii di baykat yi ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy transformer ceeb, riz bi, paddy bi, ndax producteur bi dafa ne moom mënul jaay lu yées 160 francs, te kii di transformer da doon wax ni bu jëndee 160 francs du ci jënd, donc moom mënul jënd lu weesu 130 francs. Donc gouvernement bi jël, président de la République décidé supporter li nga xamante ne moom mooy 30 francs bi. Donc 30 francs yooyu, bu mu defee, bu ñu jëlee décision bi, am na benn mission bi ma fi demoon Saint-Louis. Ma jógee ci mission boobu, ma wax gouverneur bi mu teg, mu def benn réunion ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy acteurs yi, bu ko defee ñu waxtaanee mise en œuvre mesure boobu. Donc ñoom def nañu liggéey boobu ci Saint-Louis, ñu yónnee ñu rapport bi, ñu woote nag tey benn réunion nationale nga xamante ne dootul yem ci acteurs yi nekk Saint-Louis rek, waaye dañ koy yaatal au niveau national. Donc tey jii ci waxtaan bi gis nañ ni am na benn gouvernance bu ñu war a teg. Gouvernance boobu mooy cadre bi nga xamante ne moo fi am au niveau national, waaye cadre bi nga xamante ne moom nekk au niveau local, ndax xam nga bu ñu waxee subvention dafay attirer ñu bare. Kon bu fekkente ne encadré wuñu ko comme ni mu waree, ñi nga xamante ne ñoo taxoon décision boobu président de la République jël ko, boo moytuwul duñ ci gis seen bopp. Donc moo tax ñu teg cadre boobu vraiment pour gën koo encadrer te mu doon njëriñ population sénégalaise.
Doon yi bay.
Nekk na loo xamante ni bii te da taxaw ci temm dafa jot ngir am ak kaaraange ci wàllum dundu réewum Sénégal. Li ñuy béy bari na lool, bokk na ci li nga xamante ni bii moo di wàllum dugub. Am na ak yoonal goo xamante ni bii daan nañ koy taxawal nag, ni nga xam ne la ñuy defaree mburu yi faaw mu ànd ak fariñub dugub, mënta ñàkkati, te loolee dina am ak coppante gu bari goo xam ne war na cee am. Askan wi soppi xeetu dundin bi nga xam ne moom la ñuy dund te bañ ko royee ci biti réew, dundee li nga xam ne mooy ñaar ci réewum Sénégal. Waa fédération boulangerie bu Sénégal it am si taxawaay bu mag bi ñu doon xaatim ak taxawaay beek wirgo yu yees yi nga xam ne moom la ñu bëgg a dugal ci mburu mi. Fekke woon na ko Cheikh Diop.
Kuréel gi ëmb liggéeykati Sénégal, li mu bëgg mooy ñu soppi décret numéro 79 665. Décret boobee ñu signé woon ci atum 1979 moo doon xam ne ngir defar mburu fii ci Sénégal, li ci ëpp rek ci dugub la war a bàyyikoo. Moo tax Amadou Gaye ak ñi mu àndal tàmbali ay waxtaan jëmale ko ci mbir mi ngir jëm koo soppi.
Amoon na fi benn décret bu fi nekkoon boo waxoon ni 1979, yéen boulanger yi, par la force da ngeen war a dugal 20 % si li ngeen di dugal def mburu. Loolu mënul woon antu ndaxte boobaa Sénégal parewul. Fi mu toll nii may wax ak yéen, Sénégal nekk lu ñuy wax fin prêt pour que ñu waxtaan pour comité bi ñu nar a créer nii, ñëpp ñu si yëngatu ñu toog waxtaan ak ñun pour que ñu xool ban yoon la ñuy jaar ba ministère du commerce d'accord porté na décret pour mu soumettre ko président de la République pour que ñu xool lu ñuy changer.
Liñ ci mébét mooy fexe rek ba Sénégalais yi li ñu jëfandikoo ci wàllu mburu mu am coppite bu am solo.
Boulanger yi dañoo taxaw pour que mën a dem fi ñu jëm mooy installer Sénégal que ni jot na ñu am suñu moomeel, parce que yéen ñëpp colon yi moo leen jël suñu bii daal fa lañ ko wékk si bitim réew. Loolu mënutul nekk.
Waaye ngir loolee mën a am, faaw rek ñu am fu ñu sukkandiku ci wàllu yoon, te it nguur gi nekk seen ginnaaw.
Mënul ñàkk autosuffisance boobu ndaxte ministère agriculture moo am pàcc bu rëy. Boo ngeen gisee léegi recherche bi wax na ko sànq nii, ñoom def nañu recherche ba pare, am nañu ay semences yoo xam ne dañuy permettre rendement comme dugub bi mu ne 400 tonnes, 400 kilos ci hectare bi, ñu fexe ba mu yokk. Fexe nañu aussi naka la ñuy amee lu ñuy wax disponibilité wu suuf si pour que ñu mën see def mbay mi. Donc loolu yëpp mooy liggéey la boo xam ne ministère agriculture war na ko mën a liggéey.
Guerre bi am ci diggante Russie ak Ukraine tax na sax blé jafe lool ci àdduna bi. Waaye ngir jafe-jafe yooyu bañ di wéy ci suñu réew yi, ñu yëngu ci wàllu mburu moom li ñu bëgg mooy fexe rek ba jël mburu moomee defaree ko yeneen meññeef fii ci réew mi.
Tey gëstu bi dañ koy jagleel nag njeexitalub gaal yi nga xam ne doon nañ ko amal fi nga xam te ni bi moo di fa ñuy atte di Cour suprême, nga xam ne gaal yooyu jëmoon na diggante li dox càllawla gi, aar ak yoon, maanaam aar ak justice. Ñi nga xam te ne bi ñoo di ay magistrat ñëw daal di xool si woon gaaral yi nag, li ñu daal di xamle moo di daanaka sax li leen wuutalee bëriwul, ndax dañoo bokk lu leen tënk lu bëri loo xam ne si la ñu daal di ànd ngir mën a doxal seeni doxalin diggante aar ak yoon. Gëstu bi ñu ànd seeg Mamadou Dieng ak Sidi Niang.
Taar gi ci biir Cour suprême wàññiwul dara ci wormay bërëb bi. Lii di liggéey boo xamante ne ay artiste ñoom ñoo ko amal. Ci ay at, Cour suprême daal di jënd ay tableau yu takku lool, ay artistes yu am tur daal di koy peindre. Biennale bi di occasion ci këru àttekaay bi ngir mu wanale ko ak askan wi.
Ñu exposé tamit ay œuvres yoo xam ne yu rafet lañu, ñi ñëpp mën ko ñëw xool di gis ne loolu lii rafet na ci kër justice, yàqul dara ci suñu liggéey. Ñu mu ñuy daf ñuy gën a yokk rek, ñun ñu xam ne lii mooy lu rafet la. Ñun tamit bu ñuy def suñu liggéey, nañ ko def ni mu gën a rafete.
Justice ak art yàgg ànd, mu di ay bànqaas yoo xam ne nuroo nañu ay mandarga lool. Ci misaal, magistrat yeeg artistes yi, ku ne ci ñoom sa signature dafay impliqué sa conscience.
Xam nga, Cour suprême bi mu toxoo fii, bi mu toxoo ci bâtiment bi, daf ci fekk ay œuvres yoo xam ne moom lañ ko dénk léegi, moom moo leen téye. Œuvres yooyu téye na leen téye gu rafet. Moom mu génne ne ko ñu gis ne ay artistes ñu dimbale ñu woon ñu defaraat œuvres yi, Moo tax ñu jéene ko di koy won, di won nit ñi ne œuvre yaa ngi fi, yu rafet a ngi fi suñu biir cour ba. Biennale bi may ñu occasion pour ñu génne leen, wone leen.
Art ak justice mosuñoo fenqaloo, mais seulement dañoo am ay points communs yoo xam ne dañ ko dajaloo, dañ ko bokk, te foog ñu leeral ko ba nga xam ne ku ci nekk da nga xam ci li nga toog lan la. Moom laay tuddee nuroo te wute. Artiste bi toog ci atelier bi war a signer tableau, ci conscience am la koy signer. Mais juge bi aussi su toogee di décider, li muy juger dafa war dem ci aqulaay taalam ba nga xam ne su ko décider du yàq àdduna, parce que am na ci benn point boo xam ne su ci dëngee rek mun na yàq àdduna, te loolu defe naa ne il faut ñu bàyyi ci xel.
Lu taaru ñu mën koo teg bët fu ne. Fii magistrat yi ñoom li ñu bëgg mooy di àtte, waaye di ko def ci bërëb boo xam ne dal dina yànji.
Lu rafet moom kenn mënu ko bañ, parce que lu rafet loo xam ne moom justice sax lu rafet la. Justice bu ñu koy wax sax mooy loo xam ne moom jaar na ci yoon, lu rafet la.
Mbëggeel daal di dox diggante justice ak art. Magistrat yi ak artistes yi sànni seeni gët ci démb, jaarale ko ci vernissage bi ñu tuddee Art et justice.
Teewoon ci ndaaral yooyee lam fa gis, docteur Cheikh Tidiane xamle moo di bëri na sax ñoo xam seen xam-xam màcc na ci wàllum xarañteefu aar te joxuñu leen cër yi wala gëdd yi war dëgg ci réewum Sénégal. Waral nag mu solo leen boobam l'avocat di leen layool. Ay kàddu yu docteur Cheikh Tidiane Gadio ba léegi ak Mamadou Dieng.
Li ma naqari ci li ma woon, bu dee am na kenn ci ñoom ku fël, am na ñaar ñu mënoon fël te fëlluñu, parce que fii Yàlla moo fi def lépp. Diine ngi fi, xam-xam a ngi fi, culture ak art mi ngi fi. Malheureusement ñëpp amuñu woon chance boobu. Mooy li tubaab bi naan Mozart assassiné, mooy koo xam ne yaa dafa juddoog li ko Yàlla may, mais société bi xaw ko gàllankoor ba mënul joxe lépp. Donc man li may ñaan mooy nañ protéger artistes yi, nañ leen aar. Mënoo bëgg a aar te bëggoo artistes yi, mënoo bëgg culture te bëggoo homme et femme de culture. Donc mais ñuy sant Yàlla, Sénégal mooy Sénégal, am na lu fi Yàlla def.
Bokkoon na ci bopp xibaar yi, jano bi nga xam ne doxoon na diggante gouvernement bi ak ñi nga xamante ni bi ñoo di taskatu xibaar yi. Du ñàkk dinañ ko teewlu nu mu gën a yaatoo ci xibaar yi nasaraan yi ak Mamadou Sy mi nga xam ne teewoon na ci boobu leen daje, àndoon nag Souleymane Diallo ci caméra bi. Ñun fii la ñu yëkkatee jotaay bi lay xibaar. Jaajëfal leen mbokk ci teewlu bi. Benn jotaay di 9h45 lay doon ci kàllaamay nasaraan, ngeen ci ànd ak Soxna Awa Diop Sène. Neskis la total di wéyandi ak ki nga xam ne moo di Abdourahmane Li. Xibaar yi di wéyandi ci www.emedia.sn. Jërë ngeen jëf.